بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala nabii almustafa wa ala alihi wa ashaabihi ahli siddiqi wal wafa wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmin yalqa fihi almuhsinu jazaahu al awfa. Mbokk yi, noo ngi ndokkeel sunu bopp, waaye noo ngi leen di ndokkeel itam ci jataay bu tedd bi nga xam ne benn jataay du ko dab mbaa mu di ko seen ci tiyaaba. Ah, lu may xanaa muy jataay boo xam ne lu mel nii moo fay jib, ndax kàddu sunu boroom subhaanahu wa taala day kàddu gu tedd, di kàddu gu màgg, di kàddu gu sell, kàddu goo xam ne ña xam Yàlla tàmbalee ko ci ñam bind ngir ñu di ko sàbbaal guddi ak bëccëg te duñ toqi ca sàbbaal ga muy malaaka yi. Bu ñu déggee kàddoom dañuy xëm. Bu ñu déggee kàddoom, loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal, nga xam ne buñ ximili ko la ñuy soog a laaj lan la Yàlla doon wax. Xatta ida fuzzi'a an qulubihim qaalu maada qaala rabbukum qaalu alxaq wa huwa al-aliyyu al-kabir. Kon kàddu go ña nga xam ne jege nañ Yàlla te xam Yàlla xam nañ ne kàddu gu rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ko Yàlla wàcc ci moom itam, su kàddu gi daan wàcc ci moom dangay gis duutu mel ne nit ñi, duutu mel ne nit ñi, ndax jamonoy sedd daana ñaqtoo xëpp ngir kàddu gi di wàcc ci moom. Daana war gëléem itam kàddu gi di wàcc, gëléem nga faw day yës ndax diisaayu kàddu gi. Sunu Boroom subhaanahu wa taala ci alquran nee na inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Kon du kàddu gu woyof, kàddu gu rëy rëy la, kàddu goo xam ne lépp lu xam Yàlla rek dana ci jeexitalu. Kon noo ngi ndokkeel ki nga xam ne doomam la Yàlla baaxe mu mokkal alquranul karim, toog ci kanam ay baayam, ay magam, ay rakam di ko yëkkati. Loolu teraanga ju rëy la, mën naa ne sax teraanga féetewu ko kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu boroom nee na ko yow day yaakaaroo woon mukk ñu bette la ak xéewal gu toll nii. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitaabu illa rahmatan min rabbik. Yërmande sa boroom rekk la, waaye mosoo koo yaakaar. Ba nga ko ko joxee ba àggal itam da ko wax ne ko du yaa ko bàyyi ci sa dënn bi, man maa ko fi bàyyi, man Yàlla, su ma neexoon ma yóbbu ko. Wala in shi'na la nadhabanna billadi awxayna ilayk. Loolu la ko wax ci suratul Isra. Ci suratul Shura mu ne ko fa in yasha illahu yaxtim ala qalbik. Kon ku sun borom Yàlla subhanahu wa taala baaxe sa doom mu nekk ci daara, nga muñal ko, man koo muñ, ah, ba mu xëy wattu alxuraan, Yàlla rek a xam sa pay. Ndax doom neex na lool di xëy di ko gis Neex na lool. Waaye nag jébbal ko Yàlla mooy jébbal ko daara, ndax xam nga ne utalu la fa dara lu jëm si ci yow. Yow kay yaa koy defal, waaye amul lenn loo xam ne jamono bi mu nekkee ci daara ji mën na la koo defal yow, xanaa lu may fàggul la tiyaaba ju rëy rëy ëllëg yawmal xiyaam. Kon ci njëlbeen gi damay ndokkeel sama bopp bu baax a baax, waaye di ndokkeel itam ki nga xam ne ginnaaw Yàlla moo sabab lii am, muy sëñ Paate. Yàlla na ko Yàlla dimbale, yokk ndimbalam sax laay wax, ndax ku Yàlla dimbale ngay nekk ci Alxuraan, Yàlla dimbale na la. Xanaa dañ yokk ndimbal la. Képp ku Yàlla baaxee ba nga nekk ci Alxuraan, ndimbalul Yàlla am nga ko. Xanaa kay dañuy ñaan Yàlla yokk ndimbal ya, ndax ndimbal Yàlla du jeex te lu ñëw baax cib jaam. Tomb bi nga xam ne moom la ñuy jéem a tënk rek ndax waxtu wi, jenn laay la joo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala daf ko indi ci suuratu Taaha, di laay ju raglu joo xam ne mat naa bàyyi xel lool, jëm ci ñi nga xam ne dañoo dummóoyu fàttaleem gi di alquranul karim. Laay ja mooy: wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qaala rabbi lima xashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Laay jooju ci lañu sukkandiku, mu doon sunu cëslaay ci tomb yi dugg ci biir, mooy faaw nu xam Alxuraan mi sunu borom Yàlla di wax naan ko ko dummóoyu dund bu naqare da nga ko am fii ci àddina. Lan mooy Alxuraan? Alxuraan moomu yi nga xam ne day joxoñ màggaayam yu bëree bëri la, waaye danañ ci tudd aslëf. Lan moo war ab jullit ci Alxuraan? Waaye ñi dëgmal Alxuraan jàpp ko ak seen fukki yoxo, lan mooy seenu pay? Waaye ñi wan ginnaaw Alxuraan itam, lan la leen Yàlla sa borom di xaare ëllëg? Loolu mooy doon tomb yi nga xam ne moom la ñuy jéem a tënk sunu kem kàttan. Mbokk yi, doomu aadama lu mu xamut gànjaram du ko jox àqam. Perub jamaa boo ko foroon yow doomu aadama te xamoo luy jamaa, man nañ la cee fay 10 dërëm nga jaay ko, ndax da ngaa xamut gànjaru li nga téye. Lépp loo xam ne amoo xam-xam ca na mu gànjaroo, mën naa génn sa loxo ci anam gu yomb yomb. Lépp loo xam ne doomu aadama nga koy fonk di ko jox gëdd, daa fekk mu xam gànjar ga, daa fekk mu xam la muy jëriñ. Xanaa gisu leen, xanaa bokkunu ci sax laay wax nit ñi ni ñu fonke xaalis. Musuma gis aw kayitu 10 000 wuy naaw romb nit ñi ñu jàmbure ca, nga xam ne ñëpp dañ ne cel rek, mel na kayitu kese la rek. Déedéet, bu kayitu journal doon naaw nii dem, kenn du ci am soxla. Waaye kayit woo xam ne xam nañ xel la ne dañ caa bind benn un ak ñetti zéro wala ñeent, ah, yaakaaruma des na ko bàyyi muy dox muy dem soxlaam de. Lu ko waral mooy dañoo xam lii, dañ koo xam. La tax ñu xam ko itam mooy la muy jariñ lañ xam. Boo duggee léegi ci boutique bi, maanaa joxe ko, mën nga caa am loo xam ne mën naa dem sa kër. Loolu nit ñi xam giñ ko xam indil na leen coono yu rëy yi nekk yépp ci àddina. Yëngu bi daanaka boo ci génnewoon rutum xaalis, li ci des du bari. Yëngu bi laa wax, yëngu bu àddina barab ba gën a yëngu, loolu dong lañ fi wut. La tax mooy Yàlla da ko mooñe nit ñi, dañ ko bëgg. Wa tuhibbuuna al maala hubban jamma. Loola nag xereñu Yàlla la, ndax loo bëgg doo ko sàkku ji, te am lu muy jariñ nag ci àddina ji. Borom bi daa wax ne: wala tuutu sufahaa amwaalakum allati jaala allahu lakum qiyaama. Alal dafa am lu muy jariñ. Ñi am kër yu baax ci alal lañ ko jële, ñi am oto yu baax ci alal lañ ko jële, ñay dem Makka ci alal lañ koy jaare, ñay wut tiyaaba di saraxa ci alal lañ ko jaare. Kon loolaa tax sunu borom bëggloo ko nit ñi, bëgg koo xam ne maanaam dañ koy mën a dem sàkku ji, ndax daa am ñaar, muy bëgg ak ragal. Ragal Yàlla da ko bind ci nit ndax muy mën a moytu. Doomu aadama su ragalutoon dana am yoo xam ne dana dal ci kawam. Jaan li tax nit ñi ragal ko mooy daa am dangar ju ci nekk ak lu muy wàññi nit ñi, moo tax dañ ko ragal. Yàlla moo leen ko mooñe.
Alal mi itam li tax doomu aadama Yàlla bind ñu bëgg ko mooy ngir ñu mën koo dem sàkku ji. Bëgg gay lañ cay tere mooy bëgg koo xam ne dootoo ci seet bëgg ko suñu borom subhaanahu wa taala mi la ko jox. Li ma jubloo wax foofu kon mooy nit balaa jox dara gaañ, balaa jox dara gëdda, day fekk mu xam na mu gànjaroo. Woroom xam-xam yi xamle nañu alquranul karim, waaye sunu boroom a gën a xamle alquran. Daanaka ku bëgg a xamle alquran jarul ngay génn alquran. Ku bëgg a xamle alquran jarul ngay génn alquran. Alquran xamle na boppam. Sunu borom Yàlla ci suratu Shu'ara nee na: wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxul amin ala qalbika litakuna min almundirin bilisaanin arabiyyin mubin. Lii day moom wa innahu, moo ne demir jooju sax day li ko jiitu lépp doo fi gis alxuraan, waaye nekk gim nekk moom alxuraan ci xoli jullit ñëpp tax borom bi da koy junju di ko jox demir joo xam ne si da ngay xam ne moom lay wax. Loolu bari na ci alxuraan ci ay barab yoo xam ne suñu borom day jekk-jekk rek indi demir joo xam ne ci alxuraan da koy jëmee, te boo deltoo ginnaaw doo gis baat bi ci boppam, doo ko gis. Lu mel ne inna anzalnaahu, xale bi dina ko jàng léegi ci kanam, inna anzalnaahu, ana demir jooju fu muy dellu? Ko jiitu lépp alxuraan newu fa. Inna anzalnaahu, demir jooju ci alxuraan lay dellu. Borom bi nee na moom mii lu borom mbindeef yi wàcce la, borom mbindeef yi moo ko wàcce. Wa innahu la tanzilu rabbil alamin. Borom mbindeef yi mooy ki leen bind te moom leen di doxal seen mbir. Rabbu baat bi mooy ku binde. Yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum. Rabbu mooy ku moom. Dalikum allahu rabbukum lahul mulku. Rabbu mooy kuy doxal mbir yi. Inna rabbakum allahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa ala arshi yudabbiru al amra. Rabbu ñett lay boole, da ngay bind, moom la nga bind di ko doxal. Kookii moo wàcce alquran. Wa innahu la tanzilu rabbil alamin. Ba mu koy wàccee daa tànn malaaka mu tudd Jibril, mu jox ko ko muy ku ñu doyloo, ku wóor. Nazala bihi ruuxul amin, mu wàcce ko ci xol bi gën ci xol yëpp, muy xolub sallallahu alayhi wa sallam. Ala qalbika. Lan moo tax alquran jug? Mooy dañoo bëgg nga bokk ci ñiy xupp jaam ñi, li takuna minal mundirin. Suñu borom jaare ko ci làmmiñ wu set wicc, muy làmmiñu arab, bi lisaanin arabiyyin mubin. Moo tax alquran moom ku koy jàng faaw nga xam ne ci làkku arab nga koy jànge. Alquran ku koy jàng ci làkku arab yi nga xam ne ci la ko Yàlla wàcc ci nga koy jànge. Boo demee borom baa ngi waxaat wa innahu la tadkiratun lil muttaqin. Alquran mii day luy fàttali la. Ñan lay fàttali? Xanaa ñi ragal Yàlla. Waaye alquran day tarsu la ak pertaange la ci ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla. Wa innahu la xasratun ala alkafirin. Waaye alquran day xaqul yaqin la. Xaqul yaqin fa la dëgg yam, dëgg mun koo romb. Am na ilmul yaqin, am na aynul yaqin, am xaqul yaqin. Su doon ne sëñ Babacar Ngom mii dalaa wax ne la am na lu ñuy wax ak lem, nga ne ko ah loolu de maa ngi ko soog a dégg, mu ne la am na de. Yàlla dogal mu génn dem ca jaba jënd lem indil la ko. Jamono jim la waxee ne la ak lem de am na, te muy koo xam ne xam nga ko ci dëggu, da ngay daal di am ilmul yaqin. Ndax saa yoo xamee ne xibaar bi ki la ko jox day koo xam ne du wax lu dul lu wér, kooku am nga ilmul yaqin. Waaye bu Yàlla dogalee mu indil la loolee mu la doon wax te nga amoon ca ilmul yaqin, wan la ko ne la mi ngi nii, am nga ca aynul yaqin. Bu Yàlla dogalee na nga mos ko ba xam la muy saf, kooku nag xaqul yaqin nga am. Suñu borom Yàlla neen alquran mi xaqul yaqin la. Wa innahu la xaqul yaqin fa sabbih bismi rabbika al azim. Sunu borom subhanahu wa taala jàngal nañu ci alquranul karim ne ab téere la boo xam ne seytaane yi mënuñu koo wàcc. Ndax mission bi seytaane am ak mission bi alquran am dañoo bokkut. Seytaane réeral doomu aadama yi ko tax a jóg, seytaane woo bindee fi jëme leen sawara ko tax a jóg. Alquran li ko tax a jóg mooy texeel nit ñi, li ko tax a jóg mooy marale nit ñi ak seen borom subhanahu wa taala. Moo tax borom bi ne wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum an sam'i la ma'zulun. Muy téere bu suñu borom Yàlla garanti lool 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 ba jéggi dee. Ni ko Yàlla sa borom garanti, ni mu ko wattoo, maanaa Feeñ na ci ni mu ñëwee moom alxuraan. Téere bi ñëwandoo wut, jékki-jékki rek Jibril indi ko muy téere bu mat sëkk. Dañ ko doon wàcca ndànk ndànk, laaya laaya. Qad unzila alquranu duna sunya laylatahu ila samai dunya summa ala qalbi nabii hajama bihi al aminu anjuman munajjama. Lii nga xam ne tey mooy ab kaamil nii bu mat sëkk, jamono sallallahu alayhi wasallam amutoon. Lam yujma al quranu fi mujalladi ala sahih fi xayaati ahmadi. Dañ ko daan bind ci ay tuusi tàndarma, di ko bind ci maanaam xeer yu ratax. Bal kaanu yuktafu ala al aktaafi wa qita'i al udumi wal lixaafi. Nga xam ne yonent Yàlla Muhammad jóge na fi ba àggal te alxuraan dajale wuñ ko, nekkul lu mel ni ab kaamil bu mat sëkk nii, déedéet. Seydina Abubakar moo ko njëkk a dajale, te moom ba mu koy dajale nam ko dajalee mooy lu ci waaye am na ma ko indil, mooy lu ci waaye am tam bokk ci na ma ko indil. Wa baada igmaadi nabii fa la xaq anna Aba Bakrin bi jamcihi sabaq jamaahu gayra murattibi suwar. Moom toftalewul sax saar yi ni saar yi toftaloo ni jamonoy Seydina Abubakar, moom dane lu ci waaye am tam bokk ci rek na ma ko indil, ñu def ko ab jur bu mag a mag. Sëñ bi xoolal téere boo xam ne mat na juróom-ñett juróom juróom ñaata xisib, 60 xisib. Te ba muy wàcc maanaam amuñu woon jumtukaay yii nu koy mën a binde tey jii, te wenn xaraf jógewu ca, wenn xaraf. Bal sax jamono jooju daawuñu ko tomb, daawuñu ko maas itam, loolaa ci gën a doy waar. Kenn du ko tomb, kenn du ko maas. Maas ak tomb ci jamono yu mujj yi la, waaye jamono jooje moom soo bindee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in du am benn tomb, du am benn tomb. Sunu borom yàlla itam wàcce ko ci koo xam ne mënta jàng, moom buñ bindee jox ko du ko mën a jàng. Mën la bind moom itam, moom mi nga xam ne moom lañ ko wàcce, moom mënta bind te mënta jàng luñ bind. Sëñ bi loolu li xel doon nangu mooy waru fi woon a am ñaari weer, war raaf li ñu wax raaf la waroon a def. Waaye tey xoolal gone gi ko mokkal nii, du ma ne gone, waaye dama naan xoolal ñi ko mokkal te mënuñoo wax, nga xam ne ay muuma lañ. Daari muuma fee ca Tuubaa de am na fa daari muuma, nga xam ne ay muuma ay jàngal ay muuma te dañuy mokkal. Muuma mooy jàngal ay muuma bañ mokkal alxuraan. Muuma boobee jàngale daa jàng ba bindub kaamil te xoolu. Waaye téere boo xam ne ay muuma koy mokkal ba noppi di ko jàngale, boobu téere sëñ bi déedéet, ko kay nopp bay ba ñu noppalu ci. Waaw, ni yàlla sa borom sàmmee asamaan rek noonu la ko nu ko raw la ko sàmmee sax far. Moo tax téere yi ko jiitu woon da ko doon sàmmloo ñam ko joxoon bi mastuhfizu min kitaabillah, waaye téere bi moom da koo sàmmal boppam. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Moo tax ni ko suñu borom yàlla sàmmee yéeme na, doy na waar lool. Jamono ju nekk nag luñ ko gën a xeex ngay gis doomu aadama di ko gën a dëgmal. Ñaxuk salgo fu olof yi nee ñu bu ko ngelaw tëralee te mënu koo dam. Coow nag mën naa bari lool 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 lool, waaye daa mel ne bu mu alxuraan coow da koo jig lool sax, tax alxuraan coow da koo jig lool. Luñ ko gën a coow rek suñu borom yàlla gën a wane ne maa ko fi indi te maa koy sàmm. Mbokk yi, sunu borom subhanahu wa taala yi mu wane yi tegtale màggaayu alxuraan kenn xamu nu mu toll. Bokk na ci alxuraan ay turam daa bari ci alxuraan. Yàlla turi alxuraan yi ci biir alxuraan xawoon naa doy ci wane màggaayu alxuraan ak melo yi muy jox alxuraan. Sunu borom yàlla tudde na alxuraan alxuraan, yaasiin wal quraanil hakim, saad wal quraani dhikr, qaaf wal quraanil majid. Waaye yàlla tudde na alquran a dhikr, inna nahnu nazzalna dhikr. Dhikr mooy loo xam day fàttali jaam bi diggam ak boroomam, di ko fàttali boppam. Ndax ñu bëree bëri dañuy dem ba yàgg ñu fakk seen bopp, duñu xamante ñoom ñooy ñan. Waaye saa booy jàng alxuraan rek yàlla di la wax yaay kan yow. Falyanzuril insaanu mimma xuliqa, xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraibu. Léegi mu wax la sa bopp de. Alam naxluqkum min maa'in mahin fa ja'alnaahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum fa qadarna fa ni'mal qadirun. Léegi nga xam sa bopp de. Looy gën a jàng alxuraan di gën a xam yow ne ab jaam nga, di gën a xam sag doye di, waaye di gën a xam màgg suñu borom subhanahu wa taala.
Mbokk yi, turi alquran yi bari gu bari ci alquran naayam ca yooyu ma ci jot a tudd. Waaye léeg-léeg Yàlla buy ubbi aw saar da koy ubbee alquran, buy tëj saar wi tëjewaat ko alquran. Qaaf da ko tijjee giñ ci alquran, wal qur'anil majidi, ba muy tëj mu ne fa dhakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. Saad dane wal qur'ani di dhikr, ba mu demee bay tëj dane in huwa illa dhikru lil alamin. Alif lam mim saad bi mu ne kitaabun unzila ilayka min rabbika fala yakun fi sadrika haraj minhu, ba mu demee bay tëj dane wa ida quri'a al quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Maanaam léeg-léeg buy ubbi day ubbee alquran, buy tëj tëjee alquran. Loolu lan lay tegtale? Mooy màggaayu alquranul karim. Léeg-léeg suñu borom day giñ ci alquran, wal qur'anil hakim wal qur'anil majid wal qur'ani di dhikr. Léeg-léeg suñu borom subhanahu wa taala di giñ ci alquran, di wax ci alquran, nga xam ne xasam bi ak muqsam bi yëpp leen lay doon. Ni mu def ci suratul Jaasiya dane xaamim wal kitaabil mubiini inna anzalnaahu fi laylati mubaraka. Maa ngi giñ ci téere bii nga xam ne day leeral. Lan lay giñ? Mooy maa ngi ko wàcce ci guddi gu barkeel. Njëlbeenu suuratu Zuxruf dane wal kitaabil mubiini, daan ne inna ja'alnaahu qur'aanan arabiyya la'allakum ta'qiluun. Loolu ana lu muy tekki? Mooy màggaayu alquranul karim. Léeg-léeg sunu borom subhaanahu wa taala day sant boppam ci wàcce gi mu wàcce alquran. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ak cant day ñeel na sunu borom Yàlla mi nga xam ne moo wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ab jaamam lii nga xam ne mooy alquranul karim. Léeg-léeg sunu borom Yàlla jël ay turam di ko lëkkale ak alquran. Tanzilum min arrahmani arrahim, tanzilul kitaabi min Allahi alaziz alhakim, tanziluka min Allahi alaziz alalim. Nga xam ne turam yu màgg yooyu, turam yu kawe yooyu da koy lëkkale ak alquranul karim. Bokk na ca lay wane ak màggaayam mooy tànnal gi mu ko tànnal jamono. Ku ne xam ne ne weeru koor mooy weer wi gën ci weer yi, moo tax moom kottu la Yàlla tudd aw turam ci alxuraan. Weer yi mat nañ 12, waaye amu ci wenn weeru Yàlla jaar ci aw turam lu may weeru koor. Doo ci gis ci alxuraan jëpp dul qeeda, dul xijja, muharram, safar, rabi, lu amu ci. Shahru ramadan rek la ci tudd. Te shahru ramadan bañ ko tuddee itam la gën a siiw luñ ciy def tudd ko, mooy ñun li gën a siiw luñ ci def mooy dañ ci woor, waaye moom la gën a rëy lu mu ci def la ci wax mooy da cee wàcc alxuraan. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, tànnal ko ak guddiwaat ci biir weeru koor wi muy laylatul qadri, nga xam ne xayru min alfi shahrin. Moom niñ ko tànnee dafa doy waar, maanaam dañ ko tànnal aw weer ci biir weer, ñu tànnalaat ko ci biir weer wi ak guddi. Tànnal ko ab dëkk boo xam ne moo gën ci dëkk yëpp muy Makka, tànnal ko jëmm muy sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne moo gën ci jëmmi doomi aadama yëpp. Bokk na ci mooy Yàlla sa borom dëkk gim dëkk li ñuy wax defi jinne yi ak nit ñi ne leen maanaam bu ngeen bokkoon daje fi benn barab, kenn ku ne di dimbale sa morom ci xalaat mënu leen indi alxuraan. Te loolu ba ko Yàlla waxee léegi ndegam arab yaa ko mënut, kon waxuma la ak ñi nga xam ne amuñu arab. Qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al quran la ya'tuna bi mithli walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Boo ko jéemee sax ndeysaan maanaam da ngay mujj soppaliku li ñuy wax udxuuka, udxuuka ngay mujj soppaliku. Laaj ko Musaylamatul Kaddaab ma doon jéem alxuraan, alfiilu malfiilu wa ma adraka malfiilu lahu danabun wa xurtumun tawilu inna a'taynaaka aljamaahir fa salli li rabbika wa jaahir inna shaanaka huwal kaafir. Waxam jooju ni mu ñàkki xorom, waxam ji ni mu ñàkki xorom, soo ko déggee sax ree da lay jàpp. Mooy kon nit ñi dañoo tële indi lu mel ne alquran. Sëriñ Tuubaa day wax ne waxul kitaabu alladi qad ajaza al bulaga wa kalla an mislihi man yurifu al qalama. Nee na téere bi al bulaga ñi am balaaxa lott nañ ci mën ko indi. Nee na képp kuy boril xalima nga xam ne ngay sëpp di bind, nee na man lott nga ci indi lu mel ne alquranul karim. Kon téere bu mel noonu Yàlla sa borom jox ko xeetu sallallahu alayhi wa sallam, war nañ koo téye ak seen fukki loxo. Yàlla itam yombal mokkal gi, Yàlla yombal mokkal gi. Alxuraan da nga yéemu ci Yàlla ci ni Yàlla yombale mokkal gi, moo gën a neex a mokkal téere yeneen yi nga xam ne si duñ alxuraan. Maanaam mokkal alxuraanul karim mbir la moo xam ne Dañ ko xaw a miin, dañ ko xaw a miin nii rek, waaye lu doy waar la. Alxuraan ni mu bëree yurunge, ni mu bëree ay niroo, léeg-léeg sax benn baat dong mooy wuute ak yeneen laaya ja, benn baat. Léeg-léeg mu ne qaala al mala'u, léeg-léeg mu ne qaala lil mala'i, léeg-léeg mu ne yuridu ay yuxrijakum min ardikum, daa dugal bi sihrihi, boo demee Shu'ara mu génne ko. Léeg-léeg wa arsil, léeg-léeg wa ba'ath. Nga xam ne ki mokkal alxuraanul karim jamono bi mu koy jàng day mel daa nekk ci ab dëkk, dëkk boo xam ne bedd ya ak maanaam xamtu ya dañoo bari lool, waaye ndeysaan dangay gis bu ko mokkalee dëgg-dëgg da ciy jaar di dem te du ko yëg sax. Ki mokkal alxuraan dëgg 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 sallaahu mën naa tëdd ci ab lal sax ne cell fekk mi ngi wër ci biir alxuraan. Doo ko dégg kàddoom jib, waaye mi ngi wër alxuraan, mi ngi koy wër. Da koy miin a miin ba nga xam ne baat boo xam ne ñëwaatul ci alxuraan day xam ne baat bi baamuwaatul. Te bokk na ci kiimaani alxuraan mooy saar woo ci dugg dana ci am baat bu ci nekk boo xam ne alxuraan yëpp amatu ci, alxuraan yëpp amatu ci. Fi ne lixlaas li muy gàtt gàtt ñeenti baat a ngi ci yoo xam ne si alxuraan yëpp amu ci. As-samadu ku ko bëgg a gis fay ba mu fekk ko foofu, foofu la nekk. Lam yalid ak walam yulad amaatu ci alxuraan yëpp. Baatu bu kufuwan itam amut fenn. Baatu bu xannaas amul fudul saaru xan naas rek fa la nekk. Idaa waqaba itam foofu dong la am. Saar yëpp ko am nag, saar woo ci dem da nga ci fekk baat boo xam ne alxuraan yëpp amu ci. Loolu ci kiimaani alxuraan yi la bokk. Léeg-léeg yàlla di wax ci dara génn ca lam doon wax duggaat ci leneen te doo ko yëg. Te bu doon jeneen wax bu waa ji génn rek nga di ko yëg. Man ba may jàng doon sob-soblu di mokkal yenn téere yi, rawatina maqaamaatul xariir yi, nga xam ne da ngay dem ba yàgg léegi mokkal nga ko mokkaloon sax dootoo ko mën a jàng daal, neexatul ci yow. Axbarat ni ummi barra wa hiya kasmiha barra annaha nakaxat aamal gaara rajulan min sarati saruja wa gassaan falamma anasa minha al isqaal wa kaana baqiatan ala ma yuqaal zaana anha sirra. Daa neexatul ci man ngir alxuraan. Alxuraan tuuti nga ciy jàng, tuuti rek, tuuti rek doy na ci, tuuti doy na ci. Sëñ bi xoolal lixlaas, sëñ bi saaroo ni mu gàttee ak ni mu feese, lixlaas ni mu gàttee ak ni mu feese ak ni mu yomba mokkale. Qul huwa allahu ahad, ahad allahu ahad, alxuraan yëpp benn yoon la ci ñëw. Allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bokk na ci yërmaane yàlla mooy ñaar buñ dajee ba nga ca gën a tëlee ñàkk mooy gën a yomb ba ca des. Saa yu ñaar dajee ba nga ca gën a tëlee ñàkk yow doomu aadama mooy gën a yomb ba ca des. Lekk ak naan, ana bu ci doomu aadama gën a tële? Naan moo tax moo gën a yomb. Naan ak nooyi nag boo ci gën a tële, boo ci gën a tëlee ñàkk moo gën a yomb. Tawxiid da nga ko mënta ñàkk, moo tax yàlla ci wenn saar la ko dugal. Saar yi jàngale tawxiid yëpp lixlaas dong la ñuy firi, moom kese la ñuy sara. Qul huwa allahu ahad, ku xam ne yàlla ahad la ci jëmm ji, amul yeneen, amul jeneen jëmm. Kenn la ci ay turam, tur yi mu yor keneen amu ko. Ci ay melokaanam amul keneen ko am melokaan yu mel ne yim am. Ci ay jëfam itam kadalik. Waaye as-samadu moom la ñu war a jublu ci aajo. Aajo ju waaye am moo koy lijjanti. Inni wa in kuntu muxtaajan la muxtaaju ila alladi turtaja min indihi alxaaju wa minhu atlubu xaaji duna wasitatin takunu mithli kama axtaaju taxtaaju. Ku yeewoo ngi noonu, nee na man saa bu ma amee aajo yóbbu ko fa ñuy faje aajo, waaye duma ko wax koo xam ne ni ma amee aajo la amee aajo, te ku dul yàlla am ngay aajo. Sunu borom yàlla rek amul aajo. Allahu samadu, jurul kenn, lam yalid, waaye kenn juru ko itam, walam yulad, mooy amul cosaan amul bànqaas. Te ku dul moom da ngay boole ñaar yooyu mu soog a doon aw tagg ci yàlla de. Jurut juruñu ko, mooy ngay boole ñaar yi. Boo ne jurut kenn, am na ñoo xam dund nañu ba génn àddina musuñu jur kenn, waaye ñooñee jur nañ leen. Boo nee lam yulad kenn juru ko itam, Aadama kenn juru ko, waaye moom jur na. Lam yalid walam yulad mooy amul cosaan amul bànqaas. Ku dul yàlla am nga cosaan. Bu ñu la bëggee tagg dëgg sax ci say maam la ñuy dem, naan maamam moo newoon fii, maamam moo defoon lii, moo defoon lii. Bu dee sa borom nag amul cosaan amul bànqaas. Loolu la muy junj mooy sunu borom yàlla li doomi aadama yi tëlee ñàkk da leen koy yombalal lool. Xoola Fatiha sëñ bi liñ koy xëy di jàng ak Fatiha ni mu feese. Fatiha daanaka boo ko dee xool dëgg-dëgg da nga dañ cee dajale alxuraan jëpp for benn yoon. Yàlla xam na ko, maanaam daanaka dañ cee dajale alxuraan jëpp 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 moom Fatiha moom yi ngay gis. Bokk na ci li nga xam ne mbokk yi danoo war suñu digganteeg alxuraan gëm.
Dañ koy gëm. Alxuraan dañ koy gëm. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. Ndaw la day moom gëm na li ñu wàccee ci moom tam bàyyi ko ci boromam. Gëm ne Yàllaa ko wax. Dañ ko yemale ak genn wax nag. Waaye dañ ko war di jàng. Alxuraan dañ ko war di jàng. Utlu ma uxiya ilayka min alkitaabi. Te Alxuraan Yàlla wutalu ci kenn ngant. Ñetti ngant yi nga xam ne ay ngant yu wóor la, Yàlla da koo tudd ba àggal daan ne waaye ànd ak loolu yëpp dee di jàng Alxuraan. Mooy xëy tawat, alima an sayakunu minkum marda, xëy dem liggéey, wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaxuna min fadlillah, xëy dem di jihaati, wa axaruna yuqaatiluna fi sabilillah, ànd ak loolu faqraw ma tayassar. Lu jàpp ni rek mi ngi mel ne lekk ak naan. Doomu aadama lum tawat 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 teewut dañ naan ah mbaa mos na tey dara, ah tey daa mel ne mos na ñaari kudd, ñu ne baax na baax na baax na, waaye na mos rek, ah na mos rek, ñàkk mos daal moo wóorut, ah ñàkk mos daal moo wóorut. Ñu ne ah tey de génn kudd la am, ñu ne ba tey baax na, na mos rek, ah fii mi ngi mos rek, ñu ngi am ci moom yaakaar. Waaye bu demee ba naanatut lekkatut moom bay ba nga seetu faatu moo ci sës. Te loolu kat ci yaramam wii la jëm. Lum lekk mbaalum naan da koy da dem am fu muy dugg mu génnaat ci moom. Waaye lii nag ci ruu gi la jëm, ruu gi Alxuraan ci ruu la jëm, day setal ak ruux te day sellal ak ruux. Moo tax suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala saa yoo xamee ne ma ngay yónnee ñu war a faat jaamam bi nga xam ne si daa tedd daa sell, mooy jaam bi ak ruuxam set dëgg dëgg dëgg. Alladina tatawaffahul malaikatu tayyibin. Ajjana jazaa'u man tazakka la, maanaam ñi sell dëgg sellaloon seen bopp dëgg ci seeni ruux, ñooña àjjana mooy seenu pay ëllëg. Moo tax alquran dañ ko war di jàng saa yu nekk. Moo ne nit ñi rek ñi ngi xëy di jàng, ñi ngi xëy itam di fonk loolu la ñuy wax ay actualité, ñi liir ay journaux, ñi ko ci fonk dëgg-dëgg amut benn bis laa wax lu may nga xam danañ ko jënd, bu dee 100 francs lañ ko jëndee wala 200 lañ ko jëndee, ba noppi nag di ko liiree noo xam ne si da nga yëg ne ñii lii ñuy liir ñor na leen, ñor na leen lool sax. Nu ko raw nag la la war a ñore alquranul karim, ndax li xibaar yi àddina dong la lay jox, léegi nag xibaar yi àllaxira lay jox. Defe naa qul huwa naba'un azim jàng na ko léegi sax mbokk mi moom la ubbee amma yatasaaluuna ani naba'il azim. An naba'ul azim muy xibaaru àllaxira, ku ci bëgg am lu wóor lool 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 da ngay jàng alquran, ndax Yàlla mi nga xam ne mooy borom àllaxira di borom addina mooy xibaar àllaxira. Wa inna lana lal axirata wal ula fa lillahi al axirata wal ula, kooku mooy xibaare àllaxira, wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Moo tax saa yoo xam ne yaa ngi jàng alquran léeg-léeg day am yenn jamono yoo xam day mel ne nekku addina, Yàlla xam na ko. Yenn saa yi day mel ne nekkatoo addina, ndax da lay jëlee addina yóbbu la àllaxira, di la wax lay xew ca pénc ma. Léeg-léeg sax mu dugg yow àll ci biir sawara di wax lay xew sawara. Walladina kafaru lahum naaru jahannam laa yuqda alayhim fa yamuutu wala yuxaffafu anhum min adabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarixuuna fiha rabbana axrijna na'mal salihan gayra alladi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkar wa jaakum an-nadhir faduqu fama lizalimina min nasir. Foofu ba jamono jooju, jamono ba ngay jàng loolu, xam nga ne nekkatu addina. Moo tax alquranul karim mbokk yi dañu cee war ñu koy jàng. Yàlla xam na ne nun de suñuy at bëriwut, waaye jot nañoo dund ak ñoo xam ne si nekkatuñu addina, waaye ñooñu niñ daan jàngee alxuraan da nga yëg ne ñi dañu am tawfiq. Maa ngi xam góor goo xam ne mus sa nelaw ci addina, mus sa nelaw lu may dana wàcc ci ab lalam tari 20 isib, da koy tari guddi gu jot nag laa wax tari, te da koy làq itam, loolu da ko doon làq bëggutoon ku ko xam. Man ki ma ko nettali da daan fanaan ak moom, moo ma njëkk a wax ne man ndax diw xamoon nga ne 20 isib dana ko tari ci guddi gi? Ma ne ko déedéet. Mu ne man de su ma la ko xibaaree keneen du la ko xibaar. Daane li ma ko may mooy dañ daan bokk di fanaan, te nee na bala koo tari day dem ba jàpp ne nelaw naa. Nee na genn guddi daa yëg ne nelaw ma, mu metti ko lool. Nu yeewu mu naan ma waaye waa jamono ni ñuy def doo ko def. Ma ne ko nu ñuy def? Mu ne lu ñu fanaan nit ñi xam ko, lu ñu fanaan nit ñi xam ko. Ma ne ko maanaam man lay dànkaaf. Moo ne nit ñi de seen compte banque yi kenn xamu la ca nekk, kenn du ko toog di ko waxtaanee. Naan ma sa compte banque lii moo ci nekk, déedéet déedéet. Xasanaat yi maanaam yi nga xam ne ko seq ak Yàlla yooyu yoonu kenn nekku ci. Xanaa yi nga xam ne mënu si ko ñàkk rek mooy julli ca julli juróom ak yu mel noonu, waaye yeneen yi nga xam ne ko seq ak Yàlla yow wax dëgg Yàlla yoonu kenn nekku ci moom.
Bu fekkee seede dañ cee soxla ñaar day nit, moo tax nit bu soxlaa seede ñaar day nit, waaye bu dee Yàlla wa kafa billahi shahida, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Yàlla mi ngi gis lépp lépp, te lim gën a bëgg mooy li nga koy seedaloo moom ko. Kon maa ngi xamaat keneen koo xam ne bi muy faatu, ñooñ tawfiix la ñam, dafa nekk ci hôpital bi, ñaar ñoo xam ne ay bokkam lañ, mu mën a laamisoo lool, léeg-léeg mu leen di laaj ba yàgg docteur yi ne leen kii wax ju bari baaxul ci moom. Nee na ma daal di wax, kon ci ñii tam ñoo ma ko nettali, ku ñuy wax sëñ Thierno Gaye la, mu ne ma ne mbokk mi léegi bu waxaatee buñ ko tontu, ndax moom gannaaw daa silmaxa day jàpp ne kenn nekku fi. Nee na muy def su laajee ñu ne cel rek, mu daal di far tàmbalee Baqara jëm Faatiha jëm la jënd naas, diggante bu gàtt mu tari téere kaw bi, da koo tari téere kaw bi fanweeri isib. Nee na ma woo ko waaye ne ko bàyyi ma ñu wax ak moom de. Nee ñu tam mu ne ah kon yéen a ngi fee, daa ne man ka daa doon bindul rek téere kaw bi jeex, daa doon bindul rek. Ah xoolal ñooña, xoolal ñooña nga xam ne dañoo saf ci téere bi, saf cee saf ba nga xam ne dañu mujj mel ne dañ cee far la benn yoon. Loola nag ku ko Yàlla sa borom defal ci alxuraan, defal na lu rëy rëy. Bokk na ci li nu war ci alxuraan mooy di ko diglu, buñ ko dee jàng dañ koy diglu. Wa ida quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Suñu borom Yàlla nee na buñ dee jàng alxuraan na ngeen koy diglu. Bokk na ci liñ ci war mooy dañ ko war di mokkal, ku ko mën a mokkal na ko mokkal. Alxuraan ku ci am positif mokkal ko léegi Yàlla dimbali la ci. Gis naa jigéen joo xam ne bi mu koy mokkal am nay sët, am nay sët. Maanaam alxuraan ni ci Yàlla doxale ci buntu nga jékki-jékki rek dëgmal ko ne par force nga mokkal ko, ni mu la ci dimbalee day yéeme sax. Di ko tadabbur, di ko settantal, daa bokk ci li nu war. Te loo ko gën a settantal di gën a xam ne Yàlla ko wax, Yàlla xam na ko. Loo gën a settantal alxuraan di gën a xam ne Yàlla moo wax alxuraan. Settantal nag laaj na xam-xam, laaj na xam-xam bu baax a baax. Moo tax ndeysaan kenn ci waroom xam yi bi mu nekkee ci mujjug dundam te ñu tëj ko ci kaso bi, mu ne maa ngi réccu li ëpp ci sama dund ma jeexal ko ci lu bokkut ak maanil Qur'an, te kooko day ak a liggéeyal islam. Waaye dafa amoon jot jamono jooju nekk ci kaso bi man a settantalaat alxuraan geneen settantal gu yees peq. Loolu may ko mu xamaat ci téere bi leneen lu koy gën a man wax ne ko lii sunu borom Yàlla rek ko wax. Bokk na ci li nu war ci alxuraan mooy dañ ko war a topp. Alxuraan imaam la judul jamuj, kenn du ko sabbal. Alxuraan imaam judul jamuj la, kenn du ko sabbal, kenn du ko subhanallah. Fépp fu mu jëm rek fa la. Yàlla mi bind jaam ñi, fu mu ne jaam ñi fa la rek foofa la. Moo tax alxuraan dañ koo war a topp. Waaye dañoo war a gindeeku ci alxuraan itam. Sunuy jikko ci alxuraan la war a bàyyi ko, sunuy pas-pas ci alxuraan la war a bàyyi ko, ba ci ni ñuy yare sunu njaboot ci alxuraan la war a bàyyi ko. Dañoo war a woote ci alxuraan. Te lii ji la bokk. Defar daara, defar daara, indi fa ay ndaw di jàngale, ñuy mokkal, at mu jot ñu dajale jël ñu leen ah liggéey baa ngi nii. I'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Li ab soññ la, nit mën na fee jógee sax ndeysaan daal di jaaju moom. Xeeti jotaay yu mel ne li tax mu am solo mooy nit dafiy jóge rek daal di jaaju. Bu ci dara nit lu may lor rek daan doyul sëkk. Wallahi am na ñoo xam ne li tax ñu jël seen doom yóbbu ci daara ja mooy dañuy fekkoon jotaay yu mel nii. Xam ne nag lii doom ji, doom yi jàmbur ji am seen doom war na ko mën a am. Te sa doom mokkal alxuraan ak rëy. Man de su ma toogee wallahi maa ngi koy waat ci Yàlla, maanaam toog 2 minute te ñaanalu ma sama baay munu ma. Ndax man alxuraan ji nga xam ne moom la ma dimbalee baa mokkal ko rek, te mu wóor ma ne bu dul ko nag moom ci jàppale ma rek dama ba muy doon sanko ji, maanaam mënumaa toog ci barab mu ko te du ma ko ñaanal. Xoolal nga jóge àddina, nekkatoo àddina, sa doom toog fi barab di jàng alxuraan muy dugg sa biir compte, lépp lu mu jàng mu dugg sa compte. Yawmal qiyaam ñëw ñu indi waajur yi nga xam ne dañoo yóbbu woon seeni doom ñu dem mokkal, ñu dem jàngi alxuraan sax la hadis ba wax, ñu tegal leen ndëpp loo xam ne moo gën a gànjaru àddina ak la ci biir, woddu leen, ñu jaaxle naan bi ma kusina haada, lii nunu solol nii lan moo ko waral? Ñu tontu leen ne bi axdi waladaykum alquran, seen doom yi ngeen yóbboon ñu jàngi alquran moo tax Yàlla teral leen ci penc bi nii. Loolu mbokk yi lu am solo rëy la, waaye alquran tam ne ci saafara de, day saafara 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 su mag a mag la. Waaw, alquran saafara su mag a mag a mag la. Wa shifaa'un lima fi sudur. Moom ni muy saafara sax daa doy waar. Moom ay garabam maanaam pharmacie Sénégal yi amuñu ko, ak addina bi sax pharmacie benn fa garabu iñaan fu ñu koy jaayee fii goog rëy nag.
Xanaa ngay dem ci pharmacie bi ne man damaa amug rëy gu nekk ci man, ma bëggoon ngeen jaay ma garab, amu fi. Waaye moom bis boo bëggee sëg rëy dañ jàngal alxuraan. Iñaan itam kazaalika, léegi alxuraan dindi ko. Moo tax benn mag ndeysaan daraan wax doom ji ne ko bàyyi doom, bàyyi ma may nam na bi ci alxuraan rek. Mu ne ko bàyyi, gannaaw da nga koy jàng rek te loo jàng fàtte ko. Benn bis mu jël ab du, mooy ab pañe, jox ko ko ne ko demal ca dex ga nga defal ma ci ndox indil ma ko. Doom ji dem def ci ndox, xam nga ne ab pañe ni mu bindoo ndox mi du ñëw. Lu bu duyee ba àggal, bu doxee tuuti rek mu senn, mu sennaat. Waaye du bam ko joxoon maanaa ca kër ga la ne woon ñu ci daan def këriñ, mu fees mu ñuuloon kooku ak këriñ, fekk da koo bëgg a jàngal. Doom ji dem ba yàgg mu ñëw ne ko bàyyi du bi lu ma ci def ci ndox rek mu senn. Mu ne ko tegal, mu teg. Mu ne ko du bi lan moo ci newoon ci kër gi mi fi nekk? Mu ne ko xanaa këriñ. Mu ne ko nu meloon? Ko daa ñuul kukk. Mu ne ko ana ñuulaay ba? Mu ne ko dañ na de. Mu ne ko bàyyi ma may jàng alxuraan rek, daa yàgg dugg ci ndox mi rek moo tax ñuulaay ba dem. Ah, yàgg dugg ci ndox mi rek, nañ ma bàyyi ma jàng alxuraan rek, léegi mbooleem lu newoon ci man dañ. Te loolu wax na dëgg, yàlla xam na ko. Maanaam saafara lay def, saafara. Baraana jàngoro yoo xam ne doomu aadama da koy indaale ci daara sax, mu jekki-jekki ne fër kenn dem, kenn du xam fu mu nekk. Man de loolu sama daara gis naa ko, ñoo xam ne faa indaale ay jàngoro laa wax, maanaam ñu jekki-jekki xamutuñ fi jàngoro yi jaar. Jàng alquranul karim maanaam saafara la, saafara la, noonu la ko yàlla sa borom waxee. Bokk na ci li nga xam ne nag ak pay la gu yàlla di fayee ñi ko dëgmal, mooy dund gu neex lool. Alxayaatu tayiba, ku ko bëgg dëgg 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 ci alxuraan rek nga ko mën a jëlee. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku bëgg sa xol du firfëri, du jaaxle, bay boo ngay jàng alxuraan. Bokk na ci mu yàlla da leen di fayee ñu am ngërëmam. Ñi jàng alxuraan dañuy am ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa nee na qultu fa man yurid rida rahmani fal yaqra fal yusbitan tadabbur alquran. La ko waxee sax dane nee naa qultu, koo xam ne da ngaa bëgg ngërëmul yàlla, fa man yurid rida rahmani, te loolu ku ko wax ci ay jël ñëpp yëg seen loxo. Ana ko bëgg ngërëmul yàlla, ñëpp yëg seen loxo. Mu daane ah kon nekk fal yusbitan tadabbur alquran yi, ku bëgg loolu bay ba muy seetal alquran de ci lañ ko mën a amee. Ngërëmul yàlla ci jàng alquran lañ koy jëlee. Bokk na ci mooy day leeral basira doomu aadama, maanaam xol bi day set te day leer. Fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu lati fi sudur. Boroom alquran du firfari, mën naa tëdd sax guddi amagut njël waaye du ko jaaxal. Am na sëriñ daara damay nettali lu xoromu, nee na ma damaa tëdd ba daanaka ay minuit aw ma njël suba ci ay donga la yor. Nee na ma tëdd daan ne yàlla sama borom daal xam naa ne bàyyi naa la sama bopp daal, ay donga donga laay jàngal. Nee na ci xaaju guddi gi la ma am ko mu fëgg, ma defe ne sàcc la, ndekete daa am lu may indil loo xam ne mooy njëlul suba, njëlul suba, ah njëlul suba la ma doon indil ci guddi gi. Dégg nga ne suñu borom yàlla ma fàttewut jaani ñàngoor ci biir suuf dana fàtte koy jàngale alquranul karim. Déedéet, yow mi nga xam ne da ngay jàngale alquranul karim, nit ñi nag maanaa ni leen yàlla sama borom bindee alquran, yàlla dogal na Sénégal bëgg nañ ko lool, loolu werante wu ma ko, waaye xam gi xaw naa des. Loolu mu werante wu ma ko, maanaam bëgg gi moom kenn werante wu ko, waaye niñ ko war a joxee gëdd dëgg-dëgg loolu xaw naa des tuuti, xaw naa des tuuti. Yàlla nag jamono yu mujj yi moom am na lu mu fi feeñal loo xam ne si yàlla sax. Waaw, gis naa yooyu ay yëf a ngi feeñ daal yoo xam ne fii xam naa ne fa mu jëm moom yaakaar naa du ay yëf a ngi feeñ daal ci gàttal, noonu laa ko mën a tënki. Bokk na ci yi nga xam ne da ci musle moom alxuraan mooy ak réer. Borom alxuraan du sànku addina, du sànku alaxira. Bokk na ci mooy da lay xamloo yàlla, da ngay xam yàlla, te ni ngay xamee yàlla day doy waar, ndax da nga koy xamee ci nim la ko xamalee boppam, ndax yàlla gën a xam ñëpp boppam. Boo jàng huwa allahu alladi laa ilaha illa hu alimul ghaybi wa shahada huwa arrahmanu arrahim huwa allahu alladi laa ilaha illa hu almalik alquddus assalaam almumin almuhaymin alaziz aljabbar almutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwa allahu alxaaliqu albari'u almusawwir lahu alasmaau alhusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Soo jàng huwa al awwal wal axiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim, da nga xam ne yàllaa ngi xamle boppam nag jamono jii moom, jamono jii moom yàllaa ngi xamle boppam. Moo tax borom alquran day xam boromam subhanahu wa taala, waaye itam day mucc ci taxabut, mooy tañaxu. Nga xam ne boole guy gàg daqaar ga borom alquran du ko def, moom kay nit ku ne jaar lay doon. Waaye borom yi jikko yu rafet lay doon itam nag bu jëfee alquran, borom yi jikko yu rafet lay doon. Sunu yaay Aïcha dañ ko laaj jikko sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kaana xuluqul quran, moom jikkoom lépp moo doon alquran. Jigéen ju yewwoo ngi noonu.
Te Yàlla may ko. Xoolal rek, nekku fa naan ku dëgg woon la, ku mënoon a muñ la, da koo tënk benn yoon mu ne kaana xuluqul Qur'an. Lépp lu alquran di santaane rek xamal ne ci wàllu jikko moo nekkoon ci sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne mbokk yi dañoo wan ginnaaw alquran, ci lay jeexale, ñooñu mbugalum àllaaxira ngi leen di néggandiku ak luñ yàgg-yàgg àddina. Su fekkee ne nit lum yàgg-yàgg àddina ak lum noos noos àddina ak mujjam mooy sawara, noosut noosut kooku noosut. Afara ayta in matta'nahum sinin thumma jaa'ahum ma kaanu yu'adun ma aghna anhum ma kaanu yumatta'un. Suñu borom nee na xanaa dooma xibaar su doon ne daa leena bànneexul ay ati at ñu nekk àddina, maanaam la gën a neex ñu koy lekk, fa gën a feex ñu dëkk fa, la gën a rafet ñu di ko sol, ñu xëy xëy rek ak faatu ne xës ci seen kaw. Summa jaahum ma kaanu yu'adun ma aghna anhum ma kaanu yumatta'un. Bànneex bañ amoon bépp dañ koy fàtte. Jamono bi nit ki nekkee ci lalub sukuraat, mbooleem lu mas a lekk ci lu neex fàtte na ko, fu mas a dëkk te muy fu neex fàtte na ko, ku mas a àndal daan bànneexoo ànd ga te du Yàlla fàtte na ko. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadid. Bokk na ci ñoom seen dund day xat lool, fees dell ak njàqare, fees del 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 ak ay jafeñ-jafeñ, ragal goo xam ne ñu xam sax lu ko indi léeg-léeg. Te léeg-léeg Yàlla di leen nattoo ci la gën a rëy ci luñ bëgg, ay doom yuñ jàngalut, ay doom yuñ yarul yarul islam, Yàlla soppi doom ya ñu nekk mbugal ci seen kaw. Fala tu'jibuka amwaluhum wala awlaaduhum innama yuridu llahu an yu'adhibahum biha. Seen doom yu bari yi buñ la jaaxal de, bul ko yéem de, seen alal yu bari yi bul ko yéem de, maa leen ci bëgg a dumaa. Am na ñoo xam ne alal jañ yor moo leen di dumawaat, jëmmi alal ja ca la Yàlla jaare di leen dumawaat. Doom yu bari yi ca la Yàlla jaare waat di leen, xam nga lu mat ay nangami doom nga yor leen te kenn déggalu la ci, kenn déggalu la ci, te itam maanaam kenn noppalu la ci itam. Te foofu musiba am nga defee ne moom kenn ci ñoom la. Sëñ bi loolu musiba la. Ah, te loolu bokk na ca la koy waral léeg-léeg mooy ñàkk a jox yitte seenub yar ci ni ko Yàlla sa borom bëggee. Su borom boo ko joxee sa sag ndaw da lay teel sag mag. Mais nag mag mas na ko wax ànd ak ay ndaw ñu ñëw ba ca aw tund mu ne mu tëb dal ca weneen tund ba des, daa ne xool leen bopp seen bopp bala ngeen tëb de. Saa cër yi daa ko sàmmaloon Yàlla bàyyi doon ko ne moo tax bi ma doon ne mu sàmm ko. Hadihi aljawarih xafisnaha lahu sigaaran fa xafisaha lana kibaaran. Teel xam ne bala ngeen tëb xool leen seen bopp bu baax a baax. Man bàyyi doon ndaw mosuma mooy Yàlla ci saa cër yi daa ko doon sàmm bu baax a baax. Moo tax bi ma doon ne mag Yàlla sàmmal ma ko. Yàlla dafa bari kóllëre, Yàlla dafa bari kóllëre. Soo xamee ne sa bët yi mosoo cee mbala ci sag tey doo ci xool lu araam ci sag tey. Sa xol bi itam kadaalika doo ci def lenn loo xam ne si lu araam la ci sag tey. Ah, boo doon ne mag xam ne Yàlla bari kóllëre. Cër yi nga sàmmal Yàlla, Yàlla dala koy sàmmalaat, dala koy sàmmalaat bu baax a baax. Mbokki jullit yi, bokk na ci li nga xam ne day dal ñi war ginnaaw alxuraan mooy bànneex bi gën a rëy àddina dañ leen koy xañ. Kenn ci ñu baax ñi nee na masakinun ahlu dunya xaraju minha wa ma daaqu atyaba ma fiha qiila lahu wa ma atyabu ma fiha qaala maarifatullahi wa mahabbatu. Kenn ci nit ñu baax ñi dane cay waay waa àddina ak ñoo ndey saanu, ñoom day génn nañ àddina te mosuñu li fi gën a neex. Ñu ne ko ah waa daa am lu gën a neex àddina, mu ne waaw, xam Yàlla ak bëgg Yàlla fi gën a neex. Jaam bi toog xol bi xam Yàlla, jaam bi toog xol bi bëgg Yàlla, jaam boobu bu amul njël sax du ko yëg, du ko yëg. Maa ngi fàttaliku seen soxna soxna lam ma waxoon du ma ko fàtte mukk ci àddina. Soxna soxna boo duggee këram ay wana yu baax néew fa, këru ñaaj jàll la. Mu fekk ma sama daara ne ma yaay Xaadim Njaay, ma ne ko waaw, mu ne ma damay laaj ndax am na cant gu gën a rëy alhamdulillahi rabbil alamin. Mu nekk waaw, man damay jaaxle xanaa, ah loolu de xaw ma ko. Mu daan ne mu ree bi ma ne ko loolu de xaw ma ko, mu ree ree koo xam ne waroo joxal wala bàyyi ko, daan ne ah kon de alhamdulillah, man de daa ci amu sos su ma xëyee moom rek laay wax. Ah, te boo duggee këram dara néew fa ndeysaan. Waaye xoolal kooku xol bi ni mu dalee, li ëpp solo muy xol bu dal da koo am. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Mbokk yi, kenn ci nit ñu baax ñi nee na innahu la tamru bi awqatun aqulu in kaana ahlul janna fi midri hada innahum la fi aishin tayyib. Nee na léeg-léeg ngelawul xam nu ma ko mën a wooyee rek ci mbaaxi Yàlla yooyu nga xam ne léeg-léeg day ñëwul ab xol, mbaaxi Yàlla yooyu nga xam ne yenn saa yi day gane si ab xol. Nee na léeg-léeg ma jekki-jekki am lu may yëg loo xam ne bu dee waa àjjana nga ko yëg de ña ngay noos. Loolu la wax. Waaw, dane lu wóor na man lii ma yëg nii jamono ji bu fekkee waa àjjana moom la ñu yëg ña ngay noos ñoom. Waaw, kon waajaa ngi ci àddina nekk ci àjjana te deewagut.
Nekk àddina nekk àjjana tafaatoogo, loolu bokk na ci li koy maye mooy jublu alquranul karim. Bokk na ci li nga xam ne mbokk yi moom laay tëje, mooy nag am na mandarga yoo xam ne day wane ne waa ji wan na ginnaaw alquran. Yàlla na ci Yàlla musal. Képp koo xam ne da ngaa topp sa bànneexu bopp bii, topp àddina, loolu mandarga la ci ne yow mii ci ñi wan ginnaaw alquran ci nga bokk. Fa aaridu an man tawalla an dhikrina walam yurid illa alxayata dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawa. Alquran saa yoo xamee ne yaa ngi koy topp, toppatoo sa bànneex. Fa in lam yastajibu laka faalam annama yattabi'una ahwaahum. Saa yuñ la wuy suut ci li ngay woote rek, xamal ne seen bànneex dong lañ topp. Kon waa ji nga xam ne àddina rek la bëgg, guddeem bëccëgam lépp amut programme alaxira, amut programme alaxira, du toog mukk di xalaat biir bàmmeelam lan moo ko fay jëriñ. Te day sunu borom Yàlla day àddina rek waroon nañoo jàngal. Xoolal ki nekk bitim réew te yëg ne bitim réew gee mu nekk lu mu yàgg yàgg dafay jóge, muy bàyyi xel lool réew mi mu bàyyi ko woon, tax lu mu am rek mu yónnee ko fii. Sëñ Babacar damaa wàcce Espagne, ka ñuy wax Moustapha Mbeng mu doon yóbbu këram, daal ne ma xanaa sa oto bi xaw na laa jaaxal de, ni mu xaw a kii ñàkk am solo nii. Daa ne man nag dama fee dëkkul, moo tax lu ma am daa ko yónnee Sénégal. Ñu waxee loolu sama xel la lapp ci bàmmeel. Waaw, mu ne man nag daa fee dëkkul, moo tax nag lépp lu ma am daa ko yónnee Sénégal. Sëñ bi ñun dëkkuñu fi, Yàlla xam dëkkuñu fi. Maanaam kër gañ dëkk, mboolem kër gu ñuy fonk googaa ci raw, googa la ñu war a gën a fonk. Lépp lu waay di fonk na fonk këram googee. Boo gisee ñu bari di tiit ci faatu, mooy dañoo dundal seen kër yi ba noppi ràppal gële. Dañ koo ràppal ndax fee daa am nu ñu koy dundale de. Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tandur nafsun ma qaddamat li ghad. Rahmatullahi alayhi, sama waajur bi waaji gën a àddina daf maa woo ma ñëw, mu ne ma kaay nga bindal ma juróom-ñaari laay yi digle ragal Yàlla, nga waxal ma ko mbooloo mi ci biir kër gi, du ma mën a génn tey. Moo ko doon jàng, ma koy bind, mu daal di ñëw ba agsi ci yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin, mu ne ma gii moo ci raw, gii nag leen ko wax bu baax a baax. Jamono bi may leeral mi ngi ubbi fenêtre di ma diglu, damaa jàpp ne mën nañoo jariñ ci xisa, moo tax ma di ko nettali. Bi ma leeralee ba àggal na ñëw, ma jox ko loxo, dellu ca daara ja, mu ne ma xam nga lu tax may santaane taqwa? Ma ne tekk, mu ne ma fii ma tëdd moom kese moo fi am njëriñ. Daa ne ma xam nga diw damay bañ jaar ci tur bi. Ma ne ko waaw xam naa ko. Mu ne ma xam nga ne am na fu wërsëgam daan dem, waaye ba faatu dongo desee dane na ko sëñ diw jullee, muy ab rabbaani. Ne ma xam nga lu waral loolu? Ma ne ko mu ne ma taqwa ga lay dàkk, taq gaa ko lay dàq. Ma xalaat kii lim dund lépp, bi mu demee ba ci lalu mu jëm muy dénkaane taqwa, ndax nee na moom kes mu am njëriñ. Te loolu Yàlla moo ko wax ci alquran. Ajjana moo ne tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kaana taqiya. Même bu ñuy jéggi siraat, borom bi nee na summa nunajji alladina taqaw, ñi may musal mooy ñi nga xam ne am nañu ragal Yàlla. Loolu mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci mooy ñoom duñ diglu alquran. Ñi nga xam ne dañoo dëddu alquran, jotaay yu mel nii am fa ñaari minute day xaw a metti ci ñoom, am ko feneen mooy gën a neex ci ñoom. Fama lahum an tadkirati mu'ridin ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Borom bi nee na lan moo leen dal ba ngeen di dummóoyu ani tadkira, lii di alquran di leen fàttali? Da ngeen a mel ne ay mbaam àll yoo xam ne dañoo nekk ci àll beeg ay dànn, ay rëbb. Nit ñi dawee rëbb yi, am na ñoo xam noonu la ñuy dawee jotaay yu mel nii. Maanaam da leen di xaw a gêner tuuti, ndax lañ fay wax ak ñoom seen programme daa bokkut. Lañ fay wax ak seen programme dafa bokkut. Bokk na ci itam mooy jataay yi nga xam ne jataay woroomi xam-xam Yàlla duñ fa teew, te kuñ gis nga jëm fa itam boo moytuwul ñu yebbi la. Hum yanhawna anhu wa yan'awna anhu wa yuhlikuna illa anfusahum wa ma yashurun. Mbokki jullit yi, bokk na ci li nga xam ne day wane ne kii wan na ginnaaw alquran wala yaasu billahi taala, mooy du encouragé ñi fi nekk. Te itam ki Yàlla jox alquran du rëy fi moom. Fi ne gone gi nga gis nii nga xam ne mokkal na alquran, am na kum doon gis mu ne ko daa mel ne da ngeen amoon ab xew-xew fan yii de, mu ne ko waaw man mi maa doon tari alquran. Du yëg ne kii am na lu rëy, du ko yëg. Yàlla xam na ko, du ko yëg. Te day kii ak ñi mel na ñoom Aka ñoo rëy ci lislaam, Yàlla xam na ko, aka ñoo rëy ci lislaam. Yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne xam na lan mooy alxuraan, ñu mel nii da leen daan yëkkati lool lool. Amru bnu Salama nee na jiite naa saxaaba yi fekk juróom-ñaari at la am, ndax dama leen a gënoon a mën alxuraan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah. Nit ñi buñ bokkee daje ci jàkka ji, kan war a dox ca kanam mooy ka gën a mën a jàng téere bi Yàlla bi. Biir bàmmeel sallallahu alayhi wa sallam Uhud, mbooloo mu bari dañoo faatu, waaye doon wax ne nañ xool ñi gën a bari alxuraan ñu njëkk a dugg ci biir bàmmeel bi, nañ xool ku ci ëpp ay laay yu mokkal na jiitu ci biir bàmmeel bi. Kooku xam na alxuraanul karim, xam na itam dayo ba mu am. Bis penc yonent Yàlla Muhammad nee na waa alxuraan, alxuraan ay ñëw jël si leen. Ni nga xamee ne léeg-léeg kilifa gu mag nekk ci aéroport ba, ay gars yi kii ñëw ji ko jël si, alxuraan day def noonu ñoñam. Baqara ak Ali Imran, ñaari saar yooyu, sallallahu alayhi wa sallam nee na nit day dekki, Baqara ak Ali Imran taxaw di ko nekk ni ko mu dekki. Su dekkee ba àggal dañuy mel ne ay ñanaaw roofale seeni laaf. Te bis penc xam ngeen ne jant ba dañ koy wàccee ba diggam ak bopp ye 1000 lay tollool, ay yur di bax, waa jooja du yëg tàngoor wa. Ñaari saar yooyu ñoo koy keral ba yóbbu ko ba ca kanam, Yàlla ñu layyil ko mu jàll. Waaye alxuraan day dugg biir ajana ba àggal, xanaa ajana la moom la ñëpp doon wut nag, waaye du toog de, dañ naan ko jógal nga jàng tey yéeg. Loolu moom li ma gën a yéem ci la bokk moom, maanaam dugg ajana ba noppi ñu naan la jàngal tey yéeg. Jàng moom du jaamu Yàlla, wax jaamu Yàlla jeex na, jaamu Yàlla moom jeex na tag. Kon jàng yi nga koy jàng du ak lan, du ak jaamu Yàlla. Beneen bi itam du Yàlla daa xamul fan nga war a dëkk ba tax mu bugg ko jaare ci ay pour xam ko. Déedéet, Yàlla xamoon na fan nga war a dëkk, waaye xam nga lan la Yàlla wane foofu mooy rëyaayu alxuraan lay wane. Yàlla na Yàlla boole ci ñuy jàng àjjana biir alxuraan, Yàlla na ci Yàlla sama borom boole ci sunu njaboot. Te sëriñ bi itam nga xam ne moo sabab lu lii, Yàlla na ko Yàlla dimbale. Maa ngi jégalu sax, na ko Yàlla gën a yokk ndimbal daal ci gàttal, waaye xanaa na ko dimbale itam du wàññi dara xanaa, waaye na yokk te ñun ñëpp itam mu dimbale nu bu baax a baax. Yàlla na Yàlla yokk ndimbal te bokk nu tawfiix, may nu baat bi gën a tedd ci àddina muy laa ilaha illa mujj sunu lamiñ. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.
Xam naa kon am na lu ci commentaire, waxtu julli jot na, ñu waajal dem ci jàkka ji. Suñu jullee ba ñëw, xale bi àggale benn xisib bu ko defee.
Waaw.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.